Asalaamualeykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmad Bamba Dieng moom, ki nga xamante ni moo koy tàggat dal dina yëkkati ay kàddu, muy Tudor, dal dina xam le ne Bamba Dieng moom jamono bi gis na ne mu ngi liggéey te joueur la boo xamante ni kat, dégg nga, muñ kat la te it ku yaru la. Voilà, amul benn problème, donte ne moom nekkoon na koo xam ne doon na dund ay jafe-jafe ci jamono yi ci ginnaaw. Voilà, waaye moom jàpp na ne daal kii di Bamba Dieng professionnel la te mu ngi koy wane. Moom daal njortu na ne daal mu ngi ci groupe bi. Kon liñ ci jàngee rek mooy Bamba Dieng du yàgg dat nañ ko gisaat ci terrain bi. Te it fan yi waxoon naa leen ko ci benn vidéo, dina xamal ne Bamba Dieng mu neex ak mu naqari, Marseille dinañu ko football loo, ndax seen attaquant yi fi mu ne nii mën nañu wax ne Bamba Dieng moo fa sës gannaaw Luis Suarez, ndax kii di ba Cédric Bakambu dem na, Milik dem na. Voilà, fi mu ne nii bëriwul koo xam ne mu ngi taxaw ci kanam Suarez kese moo fay benn attaquant de pointe boo xam ne xëy na moom la ñuy mën a teg ci kanamu kii di Bamba Dieng. Alex Sanchez moom itam moo ngi fa. Bamba Dieng kon li leer mooy day ñëwaat, te kii Tudor ku dégg li nga xam ne mooy kàddu tey mi mooy ne ñoom amaan na pare waat nañu ngir dugalaat ki nga xamante ni mooy Bamba Dieng ci, dégg nga, groupe boobule. Voilà, déjà mu ngi entraîné depuis semaine passée, commencé na tàggatu ak li nga xamante ne mooy groupe Olympique de Marseille. Li des mooy mu duggaat ci terrain bi, te jàpp nañu ne loolu yàggatul. Ki nga xam ne mooy Alpha Dionkou moom delluwaat na Barcelone, moom mi nga xam ne dañ leen ko abaloon niki daaw. Alpha Dionkou joueur Granada la, jóge woon Manchester City. Barça nag dal dinañu koy signé. Léegi joueur Barcelone la, day dellusiwaat ci équipe B bi. Signé na niki démb ba ñu dal di koy présenté comme joueur Barcelone. Moom ngeen di gis noonu, moom Alpha Dionkou bi nga xam ne woowoon nañ ko ci match yële waa passé ak équipe nationale bu Sénégal. Siri Sarr moom itam ab transfert am officiel na, dal dinay signé ak club bi ñuy wax Deportivo Chaves, nekk foofu nga xam ne mooy ci Portugal. Voilà, de première division Portugal, moom foofu la signé. Moom kii di Siri Sarr, benn at la signé, waaye am na option ngir yokkaat beneen at, comme ni ko kayit xibaar dal di biralee. Ki nga xamante ni mooy Kevin De Bruyne moom la ñu tànn, moo nekk joueur bi gën a xerañ ci li nga xamante ne mooy deuxième journée wu Ligue des champions bi, maanaam Ligue des champions bi ñu joué ñaareelu bëccëg bi. Ki nga xam ne mooy Kevin De Bruyne mooy ci joueur bi ci gën a xerañ. Voilà, li ñu tuddee, dégg nga, play of the week wala joueur de la semaine mooy kii di Kevin De Bruyne. Yaakaar naa loolu leer na. Ca Italie moom, ñaari club bu Milan yi di Inter de Milan ak AC Milan dal dinañuy déggoo ci dal di toj stade boobu, dal di koy tabaxaat, muy San Siro. Muy ñaari club yooyu ñoo bokk stade boobu, xam nga. Léegi nag dañoo déggoo ci ne dañu koy toj, dal di koy defaraat ba mu dëppoo ak jamono, te nanañu liggéey boobu de suñu ko tàmbalee, stade bi 2027 ci lay pare. Voilà, kon San Siro dañu ko bëgg a rajaxe, dal di koy defaraat, comme ni ko kay di xibaar yi dal di biralee. Nico Williams dal dinay, dégg nga maam, nekk ci liste bi nga xam ne moom la Luis Enrique dal di génne. Moom rakk Iñaki Williams la. Iñaki Williams, xam ngeen ne moom day joué ji pour Ghana. Rakkam bi nag di Nico Williams bokk na ci liste bi nga xam ne kii di Enrique dal dina koy, dégg nga maam, publier comme tey. Léegi nag li leer mooy moom moo am pour tànn ndax day dem jouer ji pour, dégg nga, Espagne wala boog day dem fële nga xamante ne mooy Ghana, ndax ñoom de joxe woon nañ seen kàddu ca Ghana ba noppi. Iñaki moom dina dem, ndax Nico dina dem am déet, loolu mooy li nga xam ne, dégg nga maam, dara leeragu ci. Ak lu mën a xew daal, woon nañu ko ci liste boobu nga xam ne Enrique dal dina koy génne, te njort nañu ci ne moom Luis, dégg nga maam, Nico Williams dina daal di wuy ji ci woote Espagne boobule, comme ni ko kay di xibaar yi dal di birale. Liverpool ñoom ñu ngi defi pexe ngir daal di taxale ko ak ki nga xamante ne mooy Arthur. Arthur bi nga xam ne fan yi rek la fa ñëw, bi ñuy waaj a tëj marché bi, dernière journée la fa dal di ñëw. Moom kay di xibaar dañoo bir ne kat fi mu ne nii ñii di waa Liverpool dañoo bëgg a taxale ko moom ci janvier bi leen, ndax ki nga xamante ne mooy Klopp daal dafa gis ne kii di Arthur daal amul niveau ngir jouer ci club boobu di Liverpool. Arthur daal fi mu ne mën nañu wax ne joueur bu yàqu la, kii def na lu ne Barcelone, voilà, waaye depuis mu dem Juventus ba léegi daal mën nañu wax ne dafa nekk ci problème. Temps de jeu foofu sax dafa limité woon. Léegi Liverpool ñu daal di leen koy abal. Fi mu ne nii ñoom nee nañu dèjà doyal nañu ci moom, ndax Klopp fi mu ne nii dafa fed up ak ki nga xamante ne mooy Arthur. Li mu bëgg mooy ñu daal di dagg li nga xamante ne mooy ànd bi ci janvier bii di ñëw.